Nga xam ne askan wi fal na la ba pare ci ñooñu di candidat nga dem. Mais kooku bis bu askan wi bëggee dem ba def pétition it, day daal dem yegg ci sëñ bi, mu xam ne lii ak lii la. Forme la boo xam ne di nga mën a da nga ko mën a njar ba nga xam ne danañ da nga bàyyi xel ne askan wii la fi teg am na lu ñu mën ci yow. Mais bu fekkee ne maanaam kooku dafa teg jàngul xamul lu wax ji bari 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 bari, lan mooy am? Da ngay daal di taxawaat ne ki ko fi teg. Loolu mooy li nga wax ni dëgg la. Pikine tey, Sénégal, Touba, département Mbacké mooy département bu fa ëpp population. Lu tax? Parce que population Touba la. Gis nga loolu nag mooy li nga wax ni rek, kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw di
Lii saa bu ma ko waxee Touba, gendarmerie la ñu yóbbu.
Non, waaw, non, mais xam nga mbir mi mooy, mais jéng nga ko rek, wax nga ko. Man moo tax gis nga courage moom laay faral di wax. Gis nga ñibbi barsàq, parce que bi nga koy wax, li tax nga wax ko mooy da nga ko wax te Yàlla tax. Da nga ko wax ngir bëgg dëkk ba, da nga ko wax ngir sagu yoonu murit.
Ak luy arrangement waa Touba.
Da nga ko wax, da nga ko wax. Bu la ci nit tëjee, da nga koy jàppee na bañ tëjee sëñ Touba rek. Benn la, parce que système bi Non, non, parce que fi ñu taxaw nii dafa Non, dinaa tëj tuuti.
Alors ça ñu avancé. Très rapidement. Waaw, très rapidement.
Parce que dafa am loo xam ne mooy wax naa ko yow, daanaka da nga ma confirmer. Mooy ndox mi am Touba tey, man gisewuma ko comme problème. Man ndox mi bu ma koy gis nii mu bëree nii, solution laa ci gis, njariñ la.
Njariñ la. Njariñ.
Te njariñ loolu la ci sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi gisoon ci jamono.
Borom dër bi.
Ba bi ci nit ñi defee problème, moom mu fexe mu ñëw Daar Rahman daje fa, alors que mi ngi Daar Rahman jamono bi ci bassin yi wala yu demee noonu. Mais bassin yi bu ñu ko defaroon defaru bu baax, ndokk fi ne nii seen teen yi ni mu daan amee ndox mënatoo bay ndokk, parce que seen teen yi dafa kii, nit ñi di mbëkk, di dem ci mbëkk mi, dem di yóbbu barsax wala barsax. Alors que boo defaroon ndox mi ba mu baax, ñu ci roose, rendre ko potable, nit ñi mën nañ cee naan, parce que problème la.
Ku mën a dessaler géej di ko naan.
Mais li nga wax dëgg la.
Man ku mën a dessaler géej di ko naan.
Maanaam ay bassin Bien sûr, ku mën a désaliniser, mën a rendre ndoxu Touba potable.
Voilà.
Li nga wax noonu, sëñ Seex ci jamonoom bi nga xamee ne def nañu mbir mi, lan moo doon xalaatam?
Très rapidement,
Mooy xibla bu nekk, xibla bu nekk am benn bassin. Bassin yi nit ñooñu di ci bay mbayum noor moom di ci yar ay jën, pisciculture, parce que ku ko man 1900 ay les années 30 ba 40 ba jàpp 60, loolu ku ko mënoon ci jamono boobu, ñu war koo gën a man. Potentiel la, lu baax la loo xam ne, mais na kilifa yii xam ne lu ci laat ka moom la ñuy compter pour nangam. Ni mu ko waxee nag naan sama nawet la, wax jooju du communication bu baax. Mais loolu mooy dëgg, maanaam nawet bii nga xam ne ñoo fi nekk amuñu solution bu ñu mën a def daar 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 li fa mën a jëlee ndox mi pour ay canal. Mais bii di ñëw na doon seen farata, parce que nag comme yaa taxaw ne bii du sama nawet bi doon sa nawet, bis bu la fi fekkee.
Tabaxi cité rek jële fa nit ñi.
Non, tabaxi cité, dama ne la ndox nit ñi dañ ciy dëkk. Ndox man gëwuma ñu naan ay fii place ndox la wala nanga, loolu yëpp ay lay la. Place boobu nekk place ndox moom ngay fexe malgré mu nekk place ndox, mais ay nit dañ ciy mën a dëkk. Parce que bu dee place ndox Voilà, foofu laa waxee.
Dafa am nu ñu ciy dëkkee.
Rek après.
Voilà.
Tey soo demee ay Portugal wala Amérique, da nga gis ñu wala ay cité yoo xam ne da nga gis ay immeuble yu nekk yu ñuy dawal yu ñuy dawal gaal ci biir.
Waay, non, moom waaw kon kay jeex
Fekk ndox moo fa nekk, mais dañuy organiser ndox mi mu am ay yoon, mais dañ fay dëkk ak ndox mi.
Voilà.
Dëggantaan.
Voilà. Alors Nañ trouver rek solution comme ni nga ko waxee, bii di ñëw wala.
Mais dañ fay dëkk ak ndox mi. Trouver solution bi bi Kii di wax nii.
wala hivernage bii di ñëw.
Gis nga man bi ñu may arrêté Touba, xam la ñu may arrêté ça? Sama jabar moo am doom. Ma dem di ko déclarer, jóge fii Dakar, taal sama oto ba foofu, ñu ne ma registre amu fi. Ma
Non, laat ka moom du nit ku baax. Loolu mooy wax ji, parce que bu doon nit ku baax, bu doon as gor, bu doon as gor yi ngay dégg, daf lay jaral nga démissionné.
Registre Saa xool may ma Dama ne la sëri ma, ñu ne ma registre amu fi. May leen lan moo waral registre commune bu toll nii ak ni mu amee doole, registre dong boo leen enregistré nit amu fi.
Ndofam googu, entreprise am yi bokkuñ ci de.
Xoola.
Gis nga dof dof lu googu ak ñàkk a jàng gi nii, Entreprise am yi bokku ci de.
déglu ma sax, loolu tax ma arrêté. Bi ma génnee xam la laa wax, ma ne ma génne xam la ma jël sama bopp filmé ko ca biir mairie ba, ne damaa ñëw commune Touba, jóge Dakar, lu wax la ma consommé gasoil, ñëw ñu ne ma registre amu fi. Comment il fait que un commune bu mel ne commune Touba am registre? Ne fekk ma fi maire bi nag, mais boo demee Touba matériaux fekk ko fa te respecté wul waa Touba. Poste vidéo bi ñu xëy Cuun tontu nekk yi ñëwoon ci mairie bi waxul dëgg. Ndekete ci guddi gi sëñ Muntaxa ak sëñ Siidi ak sëñ Bas dajaloo nañ ba woo laat ka. Ndekete problème bu rëy moo am, ndax nan la ñuy toogee ñu defee ne nag man ab tijaan laa wala dara. Ma xëy ñëw ci mairie bi, directeur cabinet am jóge fële.
Waaw, mais Touba dafa am ay tijaan.
Xoola.
Man fi ma dëkk Daar Rahman am na Kanji Tijaan, am na Ngasama, am na fen Mais ñooñu noonu am na ci village yoo xam ne Touba maguleen.
chef état.
Mais
ñooñu am nañ droit de. Dama ne Sayer Kanji mii nga xam ne ab tijaan la, nekk ci Daar Rahman, dëkk Kanji Tijaan, am na droit doomam dem nga koy déclarer. Waroo faa tax même ci communication laat ka bi muy wax sax ña fa faatu, mi ngi naan ab Pël Fuuta bu jógee fii nangam. Maanaam pour loolu noonu nga xam ne benn xam nga gis nga xeetu waxi communication Arrogance boobu ci boppam la ñu war a arrêté.
discrimination.
Mais biñ demee gendarmerie, waa kër sëñ Modou Fatou Xare ñoo ñëw taxaw ne bu fekkee Abdou Lahad Ka mu ngeen ko bëgg a tëj, Ablaye Ndiaye dafa yaakaar fii kër comme ni Ablaye Ka yaakaar Taxawuma fa.
Non, bien sûr.
D'accord.
Dañoo ñëw imposer.
Non, xam nga yooyu.
Te man vidéo bi ma ko defee boobu, Malick Sall laa ko envoyé, ministre de la justice.
Xoolal.
Envoyé ko Pape Samba, envoyé ko Farba. Wan leen ne problème bi.
Xoolal, xoolal.
Yéen jàpp leen ci kii pour mu régler. Mais xam nga lan mooy sama problème?
Ablaye.
Niñ bëgg a jëlee Touba dictateur.
Ablaye, Ablaye.
Ça Touba ni muy doxee ci mairie yi, dañ ñëpp ci war a wax mu jógee fa, parce que ni ngeen mën a def dem voter bulletin blanc, sëñ bi xam ne askan wi kii nga fi teg bëgguñu ko. Loolu signal fort moo doon tegg fa Abdoulaye Ka teg feneen.
Gis nga.
Sa doomu El Hadji Bara ji bi ko fa sëñ Sidi Mokhtar di jógee, boobu élection moo amoon.
Déedéet.
Jëlee nañu ko fa te élection amul. Parce que joxul askan wi résultat. Mais sëñ bi dafa amoon courage jëlee ko fa. Bi mu bindee préfet, préfet dane ko Touba bu ñu la fi affecté, dañ naan la fii, dañ naan la ndigal moo fi jiitu ordre. Te boobu élection amul. Abdoulaye Ka bi ñuy dem, sëñ bi am na benn mara bu mu bëggoon a jël, koo xam dafa jàngi ba ñëw, mu bëgg koo jël jox ko maire bi. Abdoulaye Ka ay case ay centre case de santé la dem naxee sëñ Mountakha.
Sëñ Mbàkke Mara la xaw ma.
Naan ko lii laa bëgg a Waaw.
Mooy ko nga xam ne ci wàllu registre.
D'accord.
Te li mi ngi ciy def lu am solo. Xoolal ci côté boobu mooy Touba ak Cey Faali. Cey Faali mooy fi ñu doon wax naan fi Baye Faali demoon ba kenn ba kenn faatu fa.
Rapidement rek ça, ñu mën a avancer parce que li ñu dese ci waxtu bariwul.
Mais bi ñuy wax dañu jékki-jékki, xaw ma lobby la xaw ma. Ñu ne koo xam ne Thierno Madani Tall moo ko yebal mu ñëw pour dox ci diggante bi. Mais dëkk boobu yow ña fa dëkk ay murid lañ. Maanaam chef de village bi ki ñuy wax Fallou Dem. Baayam Alaaji Dem, sëñ Fallou lañ ko tuddee. Maamam taalibe sëñ Fallou la woon. Baayam jooju mujj nekk taalibe sëñ Abdou Borom dër bi. Kii fa nekk chef de village nekk taalibe sëñ Seex Daar Rahman. Ñëw taxaw tey di ko wax comme si que waa kër Thierno Madani Tall lañ wala nangam ak nangam, parce que bu affaire pël wala non, gis nga façon boobu ay affaire xeet.
Dafa am affaire discrimination.
Da ma ne Dañ ko war a dindi teg ko nale. Bu dee ci côté murit ñooñu ñuy wax te mënuñ ko tuddee sax ba xam nga da ngay jékki-jékki dégg benn tur boo xam ne doo ko tuddee tur bi ko nit ñi xamee.
Si si.
Cay Faali, man cay Faali yi nga xam ne ay taalibe sëñ Seex fa nekk dañ leen a gën a doon murit.
D'accord, alors c'est important, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni noonu la Touba di doxee wala nañ koy defee pour que aussi tamit ñëpp mën cee gis seen bopp, rawatina gouvernement bi lam fa bëgg a def et aussi solution yi nga xamante ni ñoom it toog nañ fii suñu plateau ni am nañ ay solution yu am solo yoo xamante ni bëgg nañ koo taxawal pour inondation bi nga xamante ni moo am Touba, waaye tam am ci Sénégal gi yépp, ñu daal di koy éradiquer une bonne fois pour toutes. Li ma doon wax sànq avant ngay agsi muy sorti Bougane. Bougane génn na tey nag, wax na, waaye tam wax na ci li nga xamante ni moo di taxawaayu gouvernement bi. Moom daal jàpp na ne gouvernement bi ay cuune lañu. Ci 6 mois.
Loolu moom jë Bougane moo ko mujjee constaté.
Ah, da nga Fekk si.
Gouvernement bi fi nekk ay cuune lañ. Loolu biti la fanaan. Askanu Sénégal ñoo xam ne gouvernement bi fi nekk ay cuune lañ. Parce que loolu la ñu wane bi ñu fi taxawee ba léegi. Xam nga nit sax di nga ñëw jéem a góorgóorlu ci dara. Mais gis na Sénégalais yi mën nañ laa yërëm boo nekkee ci opposition. Mais gis na bu ñu la falee jox la donkaasi di ngay war avion bi di dem di ñëw. Sonko nekk ci ay privilèges, ministre nekk ci privilège, yor oto yu rafet. Sénégalais dañuy xool yow seeni askan la taxoon ñu fal la, kañ nga ciy jóg. Comme neex na nga far ne gouvernement bi, askan wi ñu ngi kontaan ba tey, waaye Sénégal muñ tey teen moo fi nekk, ku sëgg say rongoñ wadd. Liñ defagul yëpp échec total lañ ci am. Amul lenn loo xam ne ci 6 mois yi defagul nañ ko réussir ci. Lan moo causé Sénégal problème yi fi am nii yëpp? Lan moo ko causé? Dem ba ay entreprise sénégalais, nga dem réew moo xam ne yow da nga risqué 100 entreprises sénégalais dem fay, am risque 500 000 sénégalais ñàkk seen emploi. Loolu mooy gouvernement bu baax. Premier trimestre bi fi FMI, Banque mondiale ñëwee, lan la ñu wax? Dañ ne pays bi mu ngi en normal. Léegi ñu demaat 3 mois après, FMI ñëw ne leen ñu ngi ci ay difficultés. Léegi ñu toog fee di lay naan ay gouvernement président Dama ne xoolal président Macky
Mais est-ce que du wax jooju dafa fekk si li Sonko wax ni dañ fay fekk état en ruine?
Mooy gouvernement ruine lañ am, pas état en ruine. On a une gouvernement ruine. Le premier ministre est nul, le président de la République est nul.
Ci 6 mois tamit bu ngeen leen bëggee kii tamit
Mais ñoom boo fi defoon, bu ñu fi doon def 100 ans mënuñu. Xanaa dañuy jàng métier. Palais de la République laa wax ak primature, centre de formation professionnelle la, dañ fay jàng nu ñuy yoree réew. Sonko da nga gisagul yow ku toog ne dama am sama projet, xeexloo ci ay nit bañ dee ci, 89 personnes dee ci, nga toogaat yow encore dem conseil des ministres ne mercredi décembre lay pare, demaat fee ne septembre lay pare. Yow mënoo définir politique de la nation parce que amoo programme, amoo projet. Ça veut dire que askanu Sénégal la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye toroxal. Diomaye nag du ci dara, du ci dara, parce que moom xam nañ ne booy Ousmane Sonko la woon. Comme patron bi moo toog conseil des ministres ne nañu utal, nañ dem séminaire gouvernemental, parce que ñoom ñi ñu fal te ñu waxoon na ñoom ENA lañ jàngee, ay jàmbaar lañ. Moom moo toog conseil des ministres a ne ñoom amuñu expérience, nañ leen yóbbu séminaire gouvernemental. Sénégalais buy xaar régime fiscalité bi jox la solution, da ngay nax sa bopp. Li ma jàpp mooy Sénégal ci guuta lañ jëm, te dañ xam seen bopp ci guuta lañ jëm. Ñii leen bëgg a dugal ci guuta nag, yëkkati majorité assemblée nationale dañ leen ko jox, rey seen bopp la. Ousmane Sonko moo ne woon Nguur kenn du ko jox pouvoir ba pare yëkkati majorité Assemblée nationale jox ko, ndax ñaari pouvoir yi moo fa nekk. Kee bu demee bu doon nguur gu baax sax nga jox leen ko, waaye nguur gu cuune gi, képp ku leen jox majorité Assemblée nationale, comme dàquñu Cheikh Omar Diagne, bis bu ne dañuy wate projet de loi buy seetaan mbindum mag ñi, bu ko kenn weddi. Jàpp naa ne nag ñoom ci seen bopp xam nañ ne dañoo tële. Léegi nag moo tax ñu tax pôle judiciaire état bi ñu toog fi naan pôle judiciaire financier bi, ñoom ñoo ko fi bàyyi, mais président Macky Sall moo créé bàyyi ko fi, ñoom ñu ñëw installé ko. Ku wóoluwul sa gouvernement da nga fi bàyyi ay pôle judiciaire, pôle financier bi ak ñaari cour yi nga xam ne ñoo koy dem. Moom nommé na ba jeexal, waaye ñooñu seetuñu arrêtement illicite, déedéet. Xam nga lan lañu seet? Bépp ministre boo xam ne yaa ngi nekkoon ci biir pouvoir APR, ñoo am alal ju nekk ci trésor public, nga détourné ko, na la gouvernement bi jàpp la dugal ci biir kaso bi. Xam nga lan la ñuy bañ?
Gouvernement moo lay jàpp wala justice?
Non, justice moo lay jàpp laa wax, mais xam lan la ñuy bañ? Mooy maanaam ñu def ko règlement de compte. Aha, ñu ngi jëm ci élection, 2 mois moo ci des. Léegi daal nañ préféré te installé juge yi, léegi jàpp waa APR yi dugal ci biir kaso bi. Gis nga bu suñ bëggee jàpp
ngeen bañ a am.